Ànd ak sago. Mais boo dikkee da nga yor doole état, lu la neex nga def, mais tu te trompes. Àddina bi ju doxee noonu, il faut que ñuy ànd ak sago. Bul ni par exemple dama bëgg a régler problème ak Madiambal, damay presse bi laay daaneel. Parce que ba ñu dikkee, ba ñu fi jëkkee naan dañuy def ay fiscalité, ma ni leen da ngeen di ngeen am mbetteel de, ñi ngeen di viser du ñooñu. Bañ seetee kan moo ci gën a tuuti dette fiscale, man Le Quotidien am dette. Bañ ne dañuy xool contrats commerciaux yi société d'État yi jox, dañoo yaakaaroon man dañ maa naqal ay centaines de millions. Bañ ne maa ci gën a tuutile. Bañ ne aide à la presse, maa ci gën a tuutile. Ñëpp génne nañ ko ci presse bi, ñëpp gis ko. Kon bu doon man lañ doon ut ak ku mel ni man, daanu nañu. Parce que affaire bi du di la ngay foog ngay mën a dëkkale nit ñi. Xëy na kon aussi ñoom.
Loolu moom c'est important ñu am ci solution ci nu mu gën a gaawee.
Ah oui, ah ben
Loolu moom il faut ñu am ci solution nu mu gën a gaawee. Loolu moom yittey ñëpp la. Loolu moom loolu moom yittey ñëpp la.
kon Kon nag Kon nag xam nga presse bi lu ñu war a def.
Loolu c'est important.
Kon nag presse bi taxaw nag ni député yi dem élection, liste yi nañu jël la question des médias, porter ko dans la campagne électorale et porter ko comme un programme de mandature à l'Assemblée nationale. Loolu dafa boo ko presse bi defee dina am solo.
Voilà, d'accord. Léegi Madiambal, yaa ngi dem ci élection yoo xam nag mu nekk sa baptême de feu, ni ñu koy waxee, mais nga jàkkaarloog gouvernement bu bëgg majorité, te mu jaral leen lu ne. Mu jaral leen ba nga xam ni sax alliés yi nga xam ni àndoon nañu ak ñoom, ñu bàyyi leen wa bëgg a dem ci seen bannière bopp, ndax wóolu seen bopp. Te itam wóolu boobu mën nañ ci am njort, parce que mënuñu génn ci dynamique gu 54 % di daanu ci leneen lu dul loolu. Ci dynamique gu victoire la ñu nekk, xam nga ko. Kon yaa ngi jëm ci élection yoo xam ni yu metti lay doon. Mooy benn. Ñaareel bi, yaa ngi am askan woo xam ni dégg nañu li ñuy dégg ba pare. Dégg nañ li Ousmane Sonko wax, d'accord nañu ci. Dégg nañ li Diomaye wax, d'accord nañu ci. Lan nga mën a teg ci seeni loxo lu mën a soppar ñi loolu pour yow?
Non, xam nga dëgg ni ñoom dañoo dem def 54 %, dem ba wóolu seen bopp, génne seen coalition ni dañuy demal seen bopp.
Waaw.
Kon war ngaa mën a nangu ni ña nekkoon ca coalition ba ci 54 % yi am na lu ñu ca indi.
Ça am na lu ñu ci indi, waaw.
Mooy ci 54 % yi xëy na.
Si ñooñu am na lu ñu ci indi.
Xëy na am na lu ñu ci indi. Kon ñoom tàqalikoo nañu ak loolu.
Waaw, mais loolu dara waxul la ne.
Non, man waxu non. Sa wax rek lay natt. Bu dee amoon nañu 54 %, tàqali ko ñenn ñi xëy na 53,3 % lañ wala virgule 5 wala 49 wala 50, ma xaw ma. Mais kon am na lu ca wàññeeku, mu néew mu bari. Loolu benn la. Ñaar, nga dem exercice du pouvoir, nga commencé du courant day coupé. Kon xëy na am na ko xam ne courant bi ñor na ko, woteeloo na leen, wala xëy na am na déception. Nga dellu si ni am na inondation, ministre de l'hydraulique dem, nit ñi nekk ci njàqare, mu naa leen lii du suñu nawet, di waxi xamadi ak waxe ñàkk a xam état. Kooku xëy na am na ku mu décevoir, kan xam ne mën naa dikk ne que ñii kat jaruñu ko.
Mais du suñu nawet argument kenn.
Waaw, mais non, damay expliquer rek.
Waaw, mais d'accord, mais.
Nga dellu si, nga dellu si, nga dellu si.
Ni nga bëgg a tàmbalee sa politique bi nar na metti de yow.
Mais non, mais non.
Non, nar na tàng de.
Non, nu mu tàngee moom, kooku sama affaire la, kooku sama affaire mais dama la bëgg expliquer ni la kon mën na am ay raisons de déception ci électeurs yi nga xam ne ñoo wote woon.
la. Sa affaire la,
Néew ma am na de, mais dama ne mën na am ay raisons de déception. Mën na am ka nga xam ne yaakaaroon na ni dañ koo dikk ni ko dañ lay defal appel à candidature, defuñu appel à candidature, mu ni kon war nañ ma. Kon kooku mën naa am déception. Am ka nga xamee ne dañ ko noon tey nguur gi day soppeeku, nga am liggéey, mu amagul liggéey, mu koy wut, kooku mën na am déception. Nga am ka nga xam ne dañ ko ni dañu wàññee prix denrée yi, mu dem marché tey la gën a seer, kooku mën na am déception. Néew ma ñëpp am nañ déception de, dama lay jox ay cas mu gis. Xam nga cas yooyu boo koy topp, presse bi am na xëy na ña nga xamee ne que woteeloon nañ leen, gis nañu tey ñu ngi dund alkane ndax ñoom, kon mën nañoo am déception. Xëy na presse sax xëy na bariwuñu ñoom, mais nga jël cas yu mel noonu di ko dajale. Mën naa ouvrier bi nga xam ne day liggéey ci bâtiment, nga xëy arrêté ay chantier, te moom journalier la doon toog, mu toog pendant 3 mois, 4 mois, 6 mois fayeekuwul, amul lu mu yóbbu kër, kooku mën na am déception. Ak keneen ak keneen.
Bu dee ñooñu ñëpp nag transparence la ñu bëggoon, maanaam réew mu soppeeku lañ moo nekkoon seen yitte.
Man nag yaakaaruma ne nit ki dina bëgg réew mu soppeeku transparence ba mu yaral ko xiif ak mar wala mu bañ a yóbbu dépense këram. Man yaakaaruma loolu. Man yaakaaruma loolu. Nit ki li ko gën a soxal mooy yittey faj ay yittey këram, ay lu waa këram di lekk ak lu ñuy naan ak fu ñuy dëkk. Mais tey bu dikkee gouvernement jël ay mesures ya nga xam ne dalaa tere am salaire.
Wala dalaa tere fayeeku, wala dalaa tere mën a fay sa luyaas ñu génne la, wala dalaa mën a tere sa waa kër añ wala ñu reer, wala sa waa kër fayu école wala fayoo courant, wala dund gi gën a seer ci yow. Yaakaaruma ni kooka bëgg na transparence wala démocratie moo ko taxawal dugal ci loolu. Yaakaaruma ko. Mën na am nag Sénégalais yi ñoom nekk un peuple spécial. Dama la bëgg a wax rek di la xëy na la woon mën naa woon nekku. Te nag pourquoi aussi ma war a am raison engagé wu? Damay dellu si encore ci wax yi ñi nekk ci nguur gi. Ñoom yàggul 2022 ba ñu dem élection législative, lu ñu fi wax seen thème de campagne moo di gouvernement doo ko jox lépp, da ngay jox Assemblée nationale doole ja xëy dina mën a contrôler gouvernement bi. Ñoo ko am, waxuñu ko?
Ñoo ko wax, Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax.
Waaw, Ousmane Sonko waxoon na loolu. Kon kay waxi Ousmane Sonko lañ koy delloo. Kon nañu wut opposition bi.
Mais da ci teg nag ñu dañu ñoom dañu responsable, loolu la wax.
Waaw, mais
Non, dafa am lu mu ci teg de. Loolu c'est important.
Dinaa ci tontu, waaw. Kon ma ne la waaw, justement, kaay ma ñëw.
Da nga koy jox ñu responsable.
D'accord, ah nga ni kon léegi gouvernement dañ koy contrôler, nga jox ñi nga xam dañu responsable ñu contrôler leen ko. Loolu la waxoon, nangu nga loolu?
Oui, bien sûr.
Lan moo responsable? Responsable mooy ñëw ñuy voté bureau Assemblée nationale, nga buddi urne yi, taxaw ci kaw fauteuil, toj ko, damm ko. Loolu mooy responsable. Loolu mooy dóor Amy Ndiaye ñibbi. Loolu mooy responsable. Man bëgguma député bu mel noonu de. Député bi ma bëgg mooy xam député ba xam ne bu taxawee dañ koy respecté, nawloo ko. Man sama kilifa ak damaa bëgg wekk ko, jox ko cër, di ko tiitaroo. Mais bëgguma kilifa ba nga xam ne dama naan cim mbaadu kii. Yow bëggoo ko, man bëgguma ko, keneen bëggu ko. Loolu kon bu dee ñoom loolu lañu gisee responsable, mooy di cëfër cëfëri ci Assemblée nationale mel ni ay fas yu rëcc, di taxaw ci kaw table lañ ko gis, gendarme yi di dugg ci Assemblée nationale pour protéger ay urne, ñu koy buddi di ko yóbbu. Loolu du responsable. Kon moom waroon naa yedd ay député, yar leen avant ñu dem Assemblée nationale. Man yaakaaruma ni man dinaa bokk ci coalition bi am député yu mel noonu. Coalition bi ma bëgg mooy des hommes d'état, des nit ñu xam état, xam sensu état, xam lan mooy topp gouvernement, lan mooy xam suivre budget.
Ñoom Aminata Mbengue Ndiaye.
Ñoom ku xam état laa wax.
Non. Non, damay wax ñoom Amadou Ba. Non, damay laaj rek.
Non.
Non, mais non, d'accord naa, mais aussi man damay wax ci profil.
xam nga Xamagoo ku nekk ci liste ba.
Mais waaw, mais damay laaj rek.
Xam nga, non.
Xamagoo, mais damay laaj rek.
Non, mais xam nga man dama la ni defuma liste.
Waaw.
Bul tudd turu kenn, xamagoo ku cay nekk, ku ci dul nekk. Bul tudd kenn.
Damay laaj rek.
Xaaral bu liste bi génnee nag nga mën a apprécier sa liste, mais bul apprécier dans l'absolu. Am na ña nga xam ne xëy na bëggatuñu nekk ministre wala député. Am na ña nga xam ne bëggatuñ ko, am na ña nga xam ne bëgg nañ ko. Mais kon bala ngaa fël gémmiñu la sàmm xam lu muy wolis. Nañu xaar ba liste yi génn, ñu xool méngale liste yi, ndaxte ñooñu ngay tudd tey jàpp ni ko xëy na dañoo nekk ci liste Amadou Ba wala liste keneen. Mën ngaa tudd ñu nekk seen ñu jaar ak ñu même am ñu même jaar-jaar ka ñoom, wala yor seeni at nekk ci yeneen liste, wala ñu leen di xaar ci yeneen liste.
Ah, du Pastef de.
Ah non, pourquoi pas?
Non, dama non.
Aminata, xam nga, nga baal ma, damay tudd ay tur.
Waaw.
Séntu woo Aïda Mbodj ci listu Pastef? Séntu ko am, séntu woo ko? Est-ce que lu mu moo ëpp Aminata Mbengue ko mag wala ak ëpp fu mu ak jaar-jaar wute naag bu Aminata Mbengue Ndiaye ak keneen ak keneen? Donc bu ñu généraliser, nañ def ndànk. Nañ def ndànk parce que bu li ngay wax man xam naa ko. Da ngaa bëgg ni kon waa système bi ñaata ñi ñu tuddee waa système bi ñoo nekk ci seen nguur tey? Kuy directeur de cabinet président de la République, kuy secrétaire général président de la République, kuy ministre de ceci ou ministre de cela ou directeur de telle ou telle société? Il faut que aussi wax, xam nga dafa am de façon péremptoire, mooy di wax di sànni te wax ji du nëmb du méngoo ak jëf ji.